Ba ci des di xaar. Mais boo daan dugg néegu góor, dafa am signification. 15 fan yoo fi daan def wala 20 fan pour ñi nga xam ne dañ daan tëradi, ñu am lu bëri lu jàngal loo xam ne boo ñëwee ci kër gi dafay changer. Am na ñoo daan def te dootoo ko def. Sa yaay daan na la sang, dootoo la sang. Daa nga tëdd ak jigéen ñi, dootoo tëdd ak ñoom. Daa nga bokk ak jigéen ñi, dootoo bokk ak ñoom. Loolu lépp tey jógee na fi, parce que ca bébé ba berceau la lay tégale. Xale yi xamatul loolu, donc xamatul néegu góor jigéen ak néegu góor. Et c'était important dans le message qu'on donnait. Léegi joxatuñ ko, muy man muy keneen ku sa doom judd rek hôpital balay génn foofu. Ñooñu xamuñ néegu góor. On ne peut pas aujourd'hui, même bu demee 40 ans après, nga leen ko imposer. Donc dafa am leçon bu leen waroon def te joxul leen ko. Nit ki nag boo ko joxul leçon bi, bul jàpp ne dana ko tari. Waaye du rek góor jigéen, daf ci rax li ñuy wax ñoom, maanaam nga am jàngoro di ko wàll nit ci sa coobare. Donc ñaar yooyu la ñu boole. Muy nag ay sujet yoo xam ne dafa délicat, maanaam neexut a wax. Man mii mas naa cee wax peut-être 2 weer ci ginnaaw ci télé, wax boobu coow li sax amagutoon. Bu ma waxee, am na sax ñu bëri ñu wax ne moom de lu nekk lu nekk rek sañ na ko wax. Waaye man jàpp naa ne fi àdduna toll, war nañu mën a nangoo dépasser ay tabou, parce que yii bari li ñu dal tey, nangoo nekk ci tabou yi moo ñu fi indi, moo ñu tax ñu egsi fii. Ndax bari na lu ñu war a wax duñ ko wax, bari na lu ñu war a wax ci kër yi duñ ko wax, bari na lu ñu war a wax ci penc mi duñ ko wax, bari na lu ñu war a daan def ci penc mi, ci kër yi daaw dootuñ ko def. Loolu lépp moo am njeexital ci lii fi am. Moo tax nag ma jàpp ne jot na ñu ñëw waxtaan ci. Mais solo si waxtaan wi mooy buñ jógee, kenn ku ci nekk ku ci waxee lam ci xalaat, ñi nga xam ne ñi ñoo fi nekk service administration ñu dimbali ñu ci stratégie de communication. Ndax li tax ñu bëgg a communiquer mooy wax ak ñi ñu war a wax ak xool support yi ñuy jël, xool yoon yi ñu war a jaar ba lii fi am dootu fi amaat. Loolu moo tax ñu ne nañu waxtaan, parce que mënoon naa jógee am lu ma ci xalaat, mais nu ma xalaatee mën naa am du loolu rek am. Kenn ku nekk war a mën a joxe sa xalaat. Loolu moo tax ma ne nañ ñëw ci yéen imaam yi. Ma dajale woon également jeunes yi, maanaam ñi toll ci topp ci ASC yi, parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk jàpp naa ne ci communication bi am na rôle bu ñu ci war a jouer. Li fi xew nag lan la, à part ñun en tant que kilifa li ñu ci intéressé, à part li ngay dégg ci rajo yi, li fi xew lan la? Li fi xew mooy jàpp nañ fi 22 ndaw gannaaw enquête bu police tàmbali ci mbiram góor jigéen. Xam ngeen góor jigéen moom commencé wul ci ñun, maanaam commencé wul ci suñu génération, naka jekk am na fi. Mook àddina foog naa ne wala boog yaakaar naa ne ñoo ànd, kon yàgg na fi. Góor jigéen tamit ñëpp xam nañ ne suñu yoon, maanaam suñu loi yi ñu tëral terewu ko. Lam tere mooy góor di jëflante góor wala jigéen di jëflante jigéen. Loolu la suñu yoon tere, te gis ngeen bu yàggul loi bi voté assemblée pour gën a dëgëral daan yi leen daan, ak it tey yokk ci ku ci def promotion, maanaam di ko di kañ pour mu gën a yokk, waaye it di dénoncer koo xam ne ni kii tamit da nga koo tuumaal te amoo ci firnde. Loolu lépp mooy loi bu bees bi. Ah, fii nag fan la tàmbalee woon? Daf ci am xale boo xamee ne bii dafa am ku ko doon maanaam def ay avance, maanaam di ko li ñu daan wax ci ba ñu gën a nekk ndaw di ko déclarer. Fa la coow li tàmbalee.
Kooku moo ko wax kilifaam, kilifaam dem police. Wala mbir mi tàmbali fii ci dëkk bi. Investigation yi tàmbali di law, di law ba ñu xam ne génn na sax commune Linguère, law na ci département bi, waaye sax du ñàkk da ngeen ci dégg ñoo xam ne ñii génn na carrément département bi parce que tuumaal nañ leen. Suñu xale ya nekk gum fële nag, pour l'instant dañuy jàpp ne tuumaal nañ leen là aussi parce que atte guñ ci kenn. Bu fekkente ne procureur décidé na ne dañ leen di yóbbu instruction, le temps que ñoom ñu gën a gëstu, boobaa it dañuy jàpp ne loolu demee. Waaye du tere ñun ñi fi ne ñu ne nag nañ fexe ba lii fi am dootu fi amaat. Loolu moo waral ma ne nañu daje. Lu tax ma ne imaam yi? Ndax yéen Yàlla dafa def da ngeen a am plateau bu ngeen di mën a communiquer. Man dama nekkoon intérieur, des fois dama ko daan utiliser, ndax dama jàpp ne imaam yi dañoo am moyen de communication boo xam ne ni bii daanaka c'est gratuit, parce que aljuma nit ñi buy ñëw di leen déglu, ngeen mën a wax ndax dana dugg seen nopp, ndax du fa dugg, ndax dinañ ko xam, ndax duñ ko xam, waaye mën ngeen a wax. Te daanaka cible bépp ñëppay ñëw. Te gis nga mbiru góor jigéen yii, bu ñu waxante dëgg rek, amul benn benn cible boo xam ne bii mën ngaa jàpp ne rëcc nga ci. Xale rëccu ci, mag rëccu ci, kuy chômer rëccu ci, kuy liggéey rëccu ci, imaam rëccu ci, sëriñ rëccu ci, jàngalekat rëccu ci. Maanaam phénomène la boo xam ne bii ku xam li ci biir dëgg xam ne amul fenn fu mu amul. Nekkoon naa ci position boo xam ne bii tax na ma xam ci lu bari. Kon loolu moo waral ndaje bi tey. Tey Yàlla def na ci lii nga xam ne lii mooy li fi am, 22 xale lañ ci jàpp. Li ci ëpp biir commune Linguère lañ dëkk. Donc bu ñu dëkkee biir commune Linguère, suñu njaboot lañ. Même ñi ci dëkkul commune wax suñu njaboot lañ en vérité, ndax département bi moom foog naa ne dana jafe nga yëkkati fi kenn rek te bokku leen dara ci département bi. Kon ñi ngi ci jàpp ñëpp suñu njaboot lañ, ñi ngi ci tuumaal boog suñu njaboot lañ. Kon nag suñu njaboot gi fi des dañu war a waxal. Damay faral di wax ne ci suñu société dafa bari loo xam ne lii defatuñu ko wala boog duñu ko def fii ci Linguère. Gannaaw ñun ñëpp a bokk, souvent kenn du bëgg a boole kenn. Te pourtant des fois boo xoolee lii fi xew tey, am na ci ñoo xam ne ñii ndekete xamoon nañ ci lool, xamoon nañ ci ñoom lool. Ndax loolu man waxuñ ma ko, waaye ba ma demee ba ca gis alkaati yi, xam naa ne ñoom wax nañ ko fa, ndaxte finalement foofu moom boo fa nekkee jàkkaarloo ñoom faaw nga wax leen di dëgg. Kon am na ci ñoo xam ne ñoom mën naa am buñ ko teeloon a dénoncé, kon tey du yegg fii. Te loolu yàgg na fay am, nit ñi duñu dénoncé, rawatina nag ci biiri mbokk. Fii du fii rek, suñu société nit yàgg na fay sàkku xale, ñu xam ko nëpp nëppal. Nit yàgg na fay violé, ñu xam ko nëpp nëppal ci biiru mbokk. Loolu lépp da am na fi. Loolu nag bokk na ci li jur lii. Kon nag jot nañu taxaw wax ci, jot nañu éduquer suñu xale. Ndax da ngay nekk sa doom, nekk ak moom ci kër, yow yaay baay ji liggéey war ko defal, ngay gis sa doom muy indi loo xam ne li yow sax amuloo ko, des fois moo la ko jox te doo ci posé wu question, doo laaj fu mu jógee. Ñii nga xam ne ñii ñoom dañoo bëgg a lawal mbir mi, ñoom foofu la ñuy jaar. Xale yi nag léeg-léeg dégg naa li xew lu bees, koo ci wax rek mu ne naar bi la. Naar bi moom xam naa ne bu doon def li ñu koy joxe perte na bu yàgg ba dem. Ay naar bi perte dara, li ñuy wax yëpp du naar bi, yooyu yëpp ci la bokk. Du ma tudd dur parce que man dama jàpp ne ñi ci tudd ñëpp sama njaboot li intéressé wu ma.
Yoo nee police léegi day ma laaj ndax ñuy jox la tur yi, may leen intéressé wu. Li ma intéressé mooy naa xam nombre bi, xam fu ne ci dëkk bi. Dama jàpp ne ñoom ñëpp sama njaboot lañ, parce que ñi ma ci dégg ñëpp, même bu fekkente ne ñëw moon police sax, amut kii bokk naa ak magam, kii bokk naa ak yaayam, kii bokk naa ak papaam, ainsi de suite. Donc ñëpp sama njaboot lañ. Kon ni ñu nekkee sama njaboot la nekkee seen njaboot. Yéen ñëpp nañ ngeen war cee wax, war cee addu pour que lii nga xam ne lii moo fi am mu dal di arrêté. Buñ ci découragé, waaye nag addu bi faw mu am ak ànd ak stratégie, ndaxte dafay lu sensible. Xam nga tey fii ci Sénégal, xam nga sida la ñuy wax, yàgg na fi, waaye wax dëgg Yàlla Sénégal góorgóorlu na ci fajam sida bu baax a baax a baax, ba daanaka Sénégal gañe woon na sida, gañe woon na sida. Ni mu gañee sida mooy maanaam Sénégal boo xoolee li chiffres yi wone mooy 1000 sénégalais yoo jël, ñett la ñu wax ne am nañ VIH. Am VIH aussi waxul ne am nga sida. Maanaam jàngoro ji mi ngi ci sa yaram, waaye jàngoro ji bu nekkee sa yaram, Yàlla def na Sénégal def nañ ay stratégie yoo xam ne yi kum ci dal mën ngaa faju te doo fay, gratuitement. Donc loolu bu amee, ku ko ci xam sax da nga dem ba toll fi nga xam ne fii yow leer na ne yore nga feebar bi, waaye amul doole ci sa yaram bu mu wàllee kenn. Loolu moo waral effectivement nit dana ko am, léeg-léeg mu partagé ko ak jabaram, mu nangu ko, ñuy continuer sëy te dara du ci am, maanaam du ko wàll. Loolu Sénégal toll na foofu. Waaye biñ seetlee ci chiffres yi li mu joxe mooy ci suñu district bii ñun, bu Sénégal ne 1000 yu ne ñett ko am, ñun ñu ne 1000 yu ne juróom ko am, kon ñoo ëppale. Lii nii Yàlla dafa tombe rek mu daje nii, mais gis nga 4 avril dama fi ñëw, fekk na boobu coow li am na Sénégal. Ma xam kuy liggéey ci mbir mi fii. Ba ma ñëwee, bi ñu défilé keroog, bu ñi ma seetlu keroog, bokk naa ci ñi mujj wàcc ci tribune bi. Daa am ku ma toogoon ak foofu di wax ak moom, ma laaj ko affaire fu mu toll, mu ne monsieur le ministre de, fii moom wax dëgg Yàlla taux de prévalence bi ñu ngi ci 0,5 %, moo ëpp moyenne nationale bi de. Ma ne ko lu ko waral? Mu ne ma débauche. Débauche mooy fii, parce que ay kilifa rek fi ne, xale yi ñu ngi sëy ci sëy bu jaarut ci yoon, suñu xale yi. Mu ne loolu moo ko waral, du leneen. Loolu bi ma ko waxee le 4 avril la, ma ne ko woon ah kon de dinaa fi dellusi. Boobu xaw ma woon ne lii moo fi indiwaat, ndax boobu lii amutoon. En dehors de statistique bi am ci moyenne nationale bi, ci national bi, daf ci am souvent bu ñuy def ay statistiques ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo gën a exposé ci feebar bi. Ñu ne góor ñiy sëy ak góor, boo jëlee 1000 ci seen biir, 27 yi, deux cent ñaari, non, 27 % mooy 270 ci 1000 boo jël au niveau national am nañu VIH. VIH nag boo ko fajul mooy dem ba indi sida, nga xam boobaa sa yaram day, maanaam feebar bu ndaw bu ne mën na koo attaqué, nga dal di fay jógee ñàkk sa bakkan. Donc moyenne nationale bi loolu mooy ci xew ci diggante ñi góor ñi sëy ak góor ñi, wala peut-être ak am na aussi pourcentage bu ñu joxe ci jigéen ñi jaay seen bopp, parce que ñoom ñoo gën a exposé. Ndax kiy jaay sa bopp, léeg-léeg nga bu jaay sa bopp dajeeg benn samba booy boo xam ne bii nee na nangu naa sëy ak yow, waaye du am benn protection. Il faut ma jël affaire bi jaar ci digg bi ngeen xam sens bi, parce que loolu mooy li am solo, parce que loolu rek li ci mën a nit jógee fii doo wax ne Aly Ngouille li mu liyaar, Aly Ngouille li mu wax laay li ngeen di wax, liyaaruma damay wax. Kon loolu mooy li nga xam ne lii mooy li am ci chiffres yi ñu fi am. Sénégal nag, comme li mu wax, defoon nañ ci effort yu am solo. Malheureusement coow lii am, c'est vrai, am na ñu jàpp ne waaw na leen xam nga rek sénégalais souvent dañoo mën a wax sous le coup de l'émotion.
Nañ leen def nii, nañ leen def nii. Généralement ku ci wax loolu rek, la ci ëpp kañ ko def jegewu la, rawatina koo xam ne kii dañoo jàpp ku la jooy ko xam ne kii yaa ko waroon a yar ba lii du ci am. Loolu nag bu amee, faw kenn ku ci nekk nga xool sa entourage. Xam nga li bon ci lii mooy dañ tudd koo xam ne kii musoo ko xalaat, jege na la lool ci jëflante de tous les jours, ci une raison ou une autre. Xam nga lu ci inconvénient bi? Xam naa ne yéen ñëpp yéen a ngi koy def, yéen a ngi jéem a xool ñen tudd ñëpp lan la niroole, mooy li tubaab di wax stigmatisation. Boo tu ñen tudd lan la niroole, bu boobaa boo stigmatisé nga xool koo xam ne ni kii jàppuñ ko te pourtant am na mandarga yooyu, nga koy xoolee lool. Loolu mooy stigmatisé. Ñaareel ba, ñu ngi koy tudd di ko méngale par exemple feebaru sida. Feebaru sida la koy joxe bari na, du affaire rek góor jigéen. Feebaru sida mën nga ko am sax ci erreur médicale, mën nga ko am ci beaucoup de formes yu ñu koy joxe. Waaye tey am na ñoo xam ne ñi am nañ ko ay at a ngi nii, ñi ngi faju, amuñ problème. Waaye coow li bi mu jógee, ñëpp dañ ko lié ak góor jigéen, ce qui fait que ñi ci daan faju tey ñemetuñoo génn, ñemetuñoo faju, te ñu nga toog yore seen kër. Xam nga ñooñu kon déjà ñu ngay gën a exposer seen bopp ci mën a wàll feebar bi, rawatina bu fekkente ne dañoo am ay soxna. Beneen bi ci des te muy réalité, xam nga ñun peut-être que fa la suñ société toll, ñun góor jigéen dañ koo sib, bëgguñu ko, même bu fekkente ne suñ loi terewu ko. Poids société boobu moo tax góor jigéen ñi ci ñun pour làqatu dañuy wuti jabar. Góor jigéen ñi ci ñun, poids société boobu tax na ñu làqatu ci wuti jabar. Boo demee tey ci yenn culture yi, ñoom wutantewuñ jabar, dañuy wax carrément ne dañuy génn ne góor jigéen lañ. Mais nag société bu nekk ak nu muy évoluer. Man maa ngi fàttaliku en 1992 bi may jàngee États-Unis, booba la phénomène wax ci góor jigéen xew foofu. Xam nga yàggut noonu, 92. Mais je me rappelle très bien, booba la fekk Bill Clinton dog di ñëw au pouvoir, ñuy wax góor jigéen ci armée. Xam nga ban compromis la mujj trouvé? Mu ne boo nekkee góor jigéen te war a dem armée, bul wax ne góor jigéen nga. Yéen ñi kilifay soldaar yi aussi, bu leen laaj ndax góor jigéen la am déet. Moom la ñuy wax, bu ngeen ko seetoon tey ci internet, "Don't ask, don't tell". Ça c'était début des années 90. Ba dem na ba bu nit di génn sax di wax ne góor jigéen la, dañ ko daan tuddee coming out, mooy maanaam yaa ngi génn tey di fësal say mbokk ak ñeneen ko góor jigéen nga. Waaye ñun suñ société yeggul foofu. Ñun da ngay nekk góor jigéen, poids société bi diis ci yow, nga wuti jabar. Donc da ngay jëflanteeg sa jabar, di génn di jëflanteeg ñeneen. Loolu mooy réalité. Dama bëgg baax ñu déglu lool. Suñu góor jigéen, li tax muy garaaw mooy ñoom dañuy am jabar. Kon ça veut dire que bu ñu amee feebar ca biti, mën nañ ko wàll seen jabar. Nit doo nekk góor jigéen sax te jabaram du ko xam. Ñaata yoon ngeen fi dégg diw ne sama jëkkër dama ko mujj bett ci téléphone wala ci nangam, fa la mbir mi tase? Mais loolu dara warlu ko lu mooy làqatu bi wala boog poids société bi nga xam ne bii ne bu fekkoonte ne Sénégal gii da ngay toog boobu télé.